Ne dafa daw yaram ci diggante ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala ak ki nga xam ne tamit moom mooy xale bu jigéen bi di Nabou Leye. Tey nekkoon na loo xam ne mbetteel la tey, te du ci mbetteel ci moom kese, ci sénégalais yi lépp ñu ne Nabou Leye kat ñu ngi koy boole wala mi ngi laale ci lépp li nga xam ne moom moo lor Aziz Dabala. Te sénégalais yaakaar naa ne ñëpp amoon nañ ci mbetteel, ndax ñoom ñaar xaritoo gi ñu xaritoo woon ak ànd gi ñu doon ànd. Côté relation nag wóoruma, ndax internet bi lu nekk la ñuy wax, mais ñoom ñaar seen xaritoo ak seen i vidéo yañ daan ànd, yaakaar naa ne sénégalais yëpp gis nañ ko. Kon mbetteel am na ci mbir mi. Yaakaar naa ne xool yëpp naqari nañ, xool yëpp jeex nañu ci li nga xam ne moom lañ jot a dégg ak li nga xam ne tam moom lañ jot a gis. Waaw, Bamba moom wax dëgg Yàlla, franchement parlant, yaakaar naa ne Sénégal yépp seen xol naqari na ci li nga xam ne moom moo jot a am. Newuñu ne Nabou ci la bokk wala bokk ci, waaye yaakaar naa ne enquête bu demee ba police jàpp nit ba teg ko yoon, ba ñu mën a taxaw devant procureur, kon dama yaakaar ne mbir mi toll na foo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar daal.
Doy na waar.
Waaw, yéeme na trop.
Alors mi ngi noonu, Jimbori, ma bàyyi la nga def ci voilà, donc juste benn su fekkee am.
Léegi lan moo taxoon ñuy tiital Aziz Dabala? Lan moo tax mu koy tiital moom? Léegi li Aziz Dabala doon def ak li Nabou Leye doon jéem, ban moo gën fu mu toll nii? Ma ne Bamba, tey su ma la doon tiital yow, nan laay mel ba nga ragal ma man?
Nga raglu rek. Mu ne xanaa raglu rek.
Non, xam nga tey nit day nekk ak jabaram, jabar ji am lu mu bëgg mu def ko ci ñoom ñaar kese, jabar ji mun na ci jël fitam.
Dëgg la.
Pour wax la li ngay wax noonu, pour man damay dàq loolu. Parce que xam nga lu tax? Da ngay gis couple, jëkkër bëgg jabaram bàyyi dara, mu am benn affaire bu mu def, jabar ji ragal arrière. Te ñaar kese lay doon. Am jabar lu mu bëgg jëkkëram def ko, jabar am nu mu comportement bu mu ko wan, jëkkër ji ragal arrière. Mais bu fekkante ni yow da ngaa dem ba yow kooku noonu si xupp ko, ñeneen ñoo la koy defal. Est-ce que yow war nga xupp? Est-ce que yow yaay ki war a xupp? Ba pare xupp nan la ñuy xuppee? Parce que tey xam nga dañoo léeg-léeg bu ñu buggee wax dara lu xam ne day jaaxal ñëpp, Bamba, si ban langage lañ koy wax, xam nga ko? Xam nga ko?
Non, non.
Si olof. Si suba ba léegi baatu xupp lañ ñu jox, te ñun olof lañ nàmp, mënuñoo ba tey xamuñu luy xupp. Parce que xam nga loolu la réew mi dañoo déggatul olof, moo tax boo indee xupp du garaaw. Léegi lu tax baat bi si suba ñu indi ko ci xupp, buñ ko indi woon ci français violation lay doon. Wax ma ci français xupp.
Effrayé.
Ah, dafay garaaw. Lu tax ñu dindi ko ci le mot français indi ko ci olof? Parce que ñun lu nekk ci olof garaaw.
Est-ce que relation mën na dem ba ci nit ki sax, affaire xupp bi ngay wax noonu sax, est-ce que loolu mën na ci am?
Waaw, non, xam nga
Parce que man, pour man, nit ki bu ngeen dee nekk dem ba ci biir ci relation, gisoo ci moom jikko bu la neex, pour man da nga war a dem bàyyi ko.
Non, xam nga tey ngoone, fu mu toll nii bu xoola communication bi duñ ko indi ci relation, parce que xam nga relation bi après dee bi la relation indi. Kan moo bëgg a dugal relation pour diaboliser, pour lu nit ñi bëgg a wax duñ ko wax? Xoola maa la dara. Est-ce que xam nga ngoone affaire bi mu déparé ba léegi sénégalais xamuñu ci dara, dara xamu leen ko ci. Xam nga loolu Bamba, xamu leen ci dara. Xoola ma wax la lu tax xamu leen ci dara. Boo leen demee yéen ba tey, ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi, xoola Pambaay, Adama, Kaliphone Sall, gel boobu di xulleeku mel ni ku war na ndox bu tàng te mu nekk Awa City.
Awa City. Awa City.
Gisal bu ñu taalee live, lu tax seen live bi di fees dell ay nit? Bu ñu taalee live, ñi fees ci seen live bi dell fan lañ nekk? Du Sénégal. Xoola boo leen yéen Aziz Dabala fan la dee? Du Sénégal. Yéen ngeen dem ba information ngeen koy wutee ci biti. Bamba, ba tey ndax xam ngeen ci dara? Xam leen ci dara.
Da ngeen a jaaxle yéen, seen kër la affaire bi amee, sa kër. Xoola, mënuma comprendre dara xewee sa kër.
Léegi yow, lan nga ñu ci mën a jox yow?
Non, lu li ma la siy mën a jox, xaaral, may ma rek, may ma rek, lii foog ma wax ko sénégalais ñu comprendre quoi.
Ok.
Léegi su ñu demee ba yow, bu Adama waxee nga gëm ko, Kaliphone Sall bu waxee nga gëm ko, Awa City bu waxee nga gëm ko, naka la tudd, ñeneen ñeeg ñooñu kalma ñangal yi wax nga gëm ko. Léegi ñun information bi, est-ce que xam nga buñ ko xamee lan la ñuy apporter ñun sénégalais yi? Te ba tey xam nga lu ma jaaxal, bi dee di am ba tey, Bamba, ban dee nga mu mun a tegal fii bu la leer, wax ma ko. Bamba, jàppale ma ngir Yàlla.
Kay fi nga dugg nii jàppale.
Non de, borom xel yaa ngi may déglu de.
Jàppale la moom.
Comprendre nga ni mu la. Non, waaw, ma ni léegi ndax tey bu dara xewee amuñu droit ñu wax ñu ñun kat lii moo xew ba lii xew. Pour ñun ñëpp jël ci information dem jàpp tàggat si suñu doom yi pour bu ëllëgee lii du am.
D'accord.
Bamba, ban jàngat la ñu am ci Aziz Dabala bi nga xam ne suñu doom la? Mu génn àdduna, pour ñu jàngee ci pour bu ëllëgee loolu ñu bañ ko def, lu dul ni ñu ñuy may xupp xupp.
D'accord, dinaa ci ñëw ay Jimbori le temps ma ñëw ci El Hadj, dellusiwaat ci yow parce que analyse yi c'est important. Dinaa ci ñëw ci deuxième partie.
Na nga ñëwaat de.
Dinaa ñëwaat.
Am na lu ma lay jox.
Man ci baatu xupp bi mu daanelee, man fa lay Baatu xupp bi mu daanelee, man fa lay rebondir, ah.
Allez-y.
Parce que man baatu xupp bi daf ma jaaxal. Li tax baatu xupp bi jaaxal ma mooy da nga wax léegi sa biir wax. Wax comme quoi que ni daanaka ñi ñu les présumés meurtriers, ñëpp ay xaritu Aziz la.
Dëgg la.
Waaye léegi d'accord, nañ taxawul foofu.
Ok.
Man gëmuma mën a xupp la. Ndax xamul tax. Nit ki bu fekkee ne da nga koy xupp pour ku ko tiital la. Ki koy tiital nag day nekk un inconnu. Man pour man leneen moo nekk ci ginnaaw lu dul xupp. Xamul tax. Nit sax bu fekkee ne da ngay commander na meurtre, wala nga bëgg nit rayal la nit, doo yónni koo xamante ni ki nga koy rey, ki nga bëgg mu rey ko xam na ko, ndax en cas d'échec.
Dëgg la.
Kon naka la Nabou Leye bëgg a xuppee Aziz? Jëli ñoo xamante ne ay xaritu Aziz lañ. Aziz xam na leen, da leen di fréquenter, miin leen, mu bëgg ñu xuppal ko ko. Nit ku la miin, loo ci ragal?
D'accord.
Donc man personnellement gëmuma ne xupp la.
Gëmoo ne
Pour man yaa ki leneen kis leneen lu ne làqatu ci ginnaaw lu bokkul ak xupp.
Il se peut. Alors, en attendant, Dominique, pour toujours éclairer en tout cas ay lanterne, am na ci beneen troisième élément boo xamante ni bi s'agit de affaire u xaalis boo xamante ni bi mën nañ ko nuancer ak moom, parce que je rappelle que Nabou Leye moom ci boppam waroon na teggil Aziz Dabala ab xaalis bu toll ci 1 million le 10. Est-ce que mën nañu am élément bi dellusiwaat su fekkee ni pare na côté régie, maanaam ñu am élément bi nga xamante ni bi am nañu confirmation ne effectivement Nabou Leye ameloon na xaalis Aziz boo xamante ni bi le 10 bi la ko waroon a teggil.
Diggante moom ak Nabou.
Ah, loolu mën na nekk, mën na nekk, mën naa ñàkk bañ a nekk, ndax man mii Natt bi man wax na ma ko, ndax natt bi ci la ma war a jëndalee télé.
woon natt boobu.
Man sama télé dafa yàqu, maa ngi ci sama bàmmeel tey, xaw ma dinaa fanaan, xaw ma duma fanaan. Ndey Faatu ma ne ko naa, mu ne ma la 10 Nabou Leye dina ma teggil, bu ma teggilee dinaa la ci jëndal télé. Ma ne ko ah, man de jëndal.